Daouda, absence bu transformé wu ci abandon. Dama liggéey sama àdduna yépp pour sama famille, sama jabar ak samay doom. Bi nga xamee ne opportunité présenté wu na pour que ma trouver benn emploi boo xam ne moom lañ gën a mën a fay, waaye ci beneen dëkk, dama daldi accepter. Waaye sacrifice la woon boo xam ne su ma ko defee dama leen di sori, waaye pour seen avenir la woon, pour jox leen benn dund bu baax. Dama doon yónnee xaalis saa bu weer dee, dama doon woote tamit saa bu ma ko mënee. Mu jigi appel yi ci la commencé jafe pour ma jot leen. Ay nouvelles rarement laa siy jot. Sama jabar Asia dafa commencé di plaindre ci sama famille ne xaalis bi kat ñëwul, ne kat li doon ñëw tamit doyul, te loolu nekkul dëgg, ndax man am naa ay preuve, ay reçu, ay virement yoo xam ne dama ko doon envoyé. Dafa commencé sax di raconter beneen histoire, ndax dafa commencé di wax ne man dama leen abandonné, te bi ma demee ba léegi kat mënumaa dellu si waat, alors que tamit dama gis beneen jabar, alors que loolu nekkul lu am. Man mënuma takk beneen jabar. Jooy yooyu mu doon def nag ak air boobu mu amoon victime, comme si ku délaissé, moo tax ñu jàppoon ñoom ñëpp, famille bi nga xam ne dañoo newoon ci village bi, jàpp ne loolu lu am la. Bi ma dellu see pour ay vacances, ànd ak yaakaar, ci laa gis auto police bi taxaw aéroport di ma xaar, ndax daf ma porté woon plainte ne damaa def abandon familial te tamit assisté wu ma leen. Ci la daal di présenté ay faux témoignages, moom ak entourage am, ñu affirmé que ni daanu ma leen envoyé xaalis depuis weer yi passé yépp, te tamit samay appel dama ko arrêté woon. Waaye sama absence boobu dafa transformé woon en désertion volontaire. Sama mbëggeel gi ma amoon ci sama famille ak indifférence boobu moo tax tey ma nekk fii. Li tax ma nekk fii nekkul dama abandonné sama famille de, waaye ku jigéen ki dafa utiliser sama longue absence bi ci ay propre bénéfice am pour que mu mën a def beneen relation. Loolu kese laa ko gisee, ndaxte kat dafa bañoon a dund pression sociale ak situation bi nga xam ne moo nekkoon foofu. Tey sama cri silencieux benn sacrifice la pour benn papa ak tamit benn jëkkër bu transformé wu en crime, loo xam ne benn fen bu cruel moo ko indi. Def naa lépp pour moom, waaye ñoom nag liñ mujjee def mooy mujj leen a ñàkk ñoom ñëpp.